Maanaam day yàq sa fertilité en quelque sorte, moo lay tax ba ngay infertile. Jigéen ñi nga xamante ne dañuy am problème am doom mën na ko waral, góor aussi mën na ko waral. Donc perturbateur yooyu noonu day ñëw jaxase carrément sa organisme, comme nu son nom l'indique, day perturber sa organisme, notamment sa hormone yeeg affaire yooyu noonu. Donc moo tax boo leen di tàngal ndox, bàyyi leen di ko baxal, tàngal leen ndox ba nga xamante ni dina wàññi température ndox bi ngeen war a sangoo pour ngeen mën sangu tranquillement sans pour autant bu indil leen ay problème pour ñi nga xamante ni tàmmuñu sangoo ndox bu sedd. Mais sangoo ndox bu sedd moo gën, day tax ba sa muscle yi day récupérer bu gaaw a gaaw.
Mi ngoog, jërëjëf soxna Aïssa, loolu la ñu leen andil muy ab soññee waaye ak bàyyi xel goo xam ne war nañ ko bàyyi xel, rawatina ñi nga xam ne tàmm nañ di sangoo ndox bu tàng. Boo déggee nag, dégg nga jafe-jafe ak jeexital yi nga xam ne mën na koo andi, waaye nekkul ni itam dafa wax ne rek sangoo tàngal ndox baaxut, waaye dafa am fu mu war a yem, maanaam waroo koo baxal ma ngoog.
Ma ne ndox mi warul a bax lool.
Warul a baax lool, ndax boo seetloo ba ci bu njëkk amoon na fi café yi nga xam dañ koy naan, am daan am kaas yoo xam ne ci la daan nekk. Da nga daan dégg dañ ci daan wax ngir encaissable lay doon, te da ngay da boo ko ci sottee automatiquement mën naa am yoo xam si ne daf ciy jógee, dafiy seeyaat ci biir café gi nga naanaale ko. Yooyu yëpp baaxul ci wér-gu-yaram. Ba boo seetloo léegi daanaka kaas yooyu sax, taas yooyu sax amatu fi. Ndax fi mu toll nii ay carton lay doon ak yu mel noonu. Waaye daal li ci ëpp solo mooy bàyyi ko xel te di wattandiku ragal gu ëpp waruñoo yóbbee ci tàngalum ndox goo xam ne si ne daf lay jural yeneen i jafe-jafe, rawatina ci wàllu wér-gu-yaram. Ndax liñ ne lu liñ wax sànq ne jàmm lu ko waaye jënde jar na ko, waaye wér-gu-yaram itam moo jiitu lépp lu mu mën di doon.
Boo amul wér moom doo am jàmm.
Mënoo am jàmm.
Wéram ak jàmm moom kenn du leen tàqale.
Ba ci loolu, xam nga nii la ëppee ci sedd, ba ci loolu ci noonu lay bëree waale itam, boo xam ne si ne maam xeetu astuce la rek dañ koy joxewaale mu duggaale ci biir. Muy ci ànd yi nga xam ne si ne dañ koy faral di jël ak cuuraay yi di ko jëfandikoo. Léeg-léeg da nga ci jël boo xam ne si ne saxaar si day bëri. Nit danañ xëy suba sax ne moom dara jotu ko woon, ñàkk na bakkanam, fekk na saxaar su bëri soosu la. Nga xam si ne dañ koy tëj ci néeg bi, bàyyi ko mu fanaan di ko nokkiwaale. Te yooyu yëpp ñi nga xam si ne ñooy yëngu ci wàllu wér-gi-yaram wax nañ ne baaxut. Kon loolu yëpp lees war a wattandiku la. Loolu lañ leen andiloon, soxna Aïssa.
Waaw, jërëjëf El Hadj, am na solo. Tey jii moom jàngee naa ci lu bëri bëri. Ndax ñu bëri dañuy faral bàyyi ndox mi ba mu bax. Duñ ko rax lu bëri. Beneen bi tam dégg naa mu wax ne siwo yi ñu koy def plastique la, matière bi.
Matière
Xam nga avant amoon na ay siwo yoo xam ne kii la woon. Weñ la woon wala aluminium. Siwo weñ yooyu yi ñu daan utiliser. Plastique bi yàggu fi torop. Yàggu fi torop, moo tax te ñu bëri dañu, comme ni nga ko waxee, booy naan, même booy defar ay café wala meew ak yooyu sax, plastique boobu nga koy def di ko naan. Loolu tam dafa day xaw a doy waar daal ci wàllu wér-gi-yaram. Dégg naa tam mu wax ne mën na tax ba Nit ki du mën a am doom.
am doom.
Mu jaasir wala yooyu.
Am na ay Perturbateur yoo xamante ni boo ko defee ci caoutchouc bi ak ndox mi ni mu tàngee nga koy sangoo.
Nga koy sang, voilà.
Waaw, mën na tere.
Mën na kii parce que tàngaay boobu dafa am lu muy xëcc ci li nga xam ne mooy plastique bi.
Mooy Plastique bi ba ma ngoog, waaw.
Mais loolu kon ñoom Ablaye Samb xamuñu loolu de, Baye Ousmane.
Doy na waar. Man de wax dëgg Yàlla, man dama dara damay jaaxle ci àdduna rek. Docteur yi fu ñu nekkoon bi ñu xamee lii, ndax réew mi fi mu nekk nii lépp plastique la.
Lépp plastique la.
Lépp plastique la. Xanaa xamuñu woon ni plastique noonu la mel, ndax nun café ci plastique lañ koy def te day tàng. Lekk gi sax ci plastique la, rooti plastique, lépp plastique la. Fi ñuy def ndox, sunu ndox mi sax ay siwo lañ koy def, moom la ñuy naane. Lépp plastique la. Bu ñu waxee loolu ci plastique léegi, waaw, léegi kan moo nu bàyyi nu am plastique yi? Xanaa xamuñu woon ni plastique nii la mel. Lu tax nu bàyyi ba Problème économique ñëw ak nangam nangam.
Ba tey.
Te xam na ci ni nga ko waxee nii. Bu njëkk nun du ñuy xale, lépp weñ la woon. Moom lañ doon defee lépp weñ.
Sax noonu la doon.
Waaw, ñu ñëw changé weñ yi ci plastique, moo gën a yomb. Ba léegi sax li nga xam ne moom la ñuy récupérer, moom la ñuy jël defaraat ko plastique, joxaat nu ko dalli plastique, léppi plastique, ñu sol lépp plastique. Ñu door noo wax boo ko ci defee ci plastique day ak lim ci wax. Doy na waar, doy na waar. En tout cas lii war nañ ko yëkkati ca kaw a kaw. Ñu xam ni wax dëgg Yàlla ñu jële fi plastique bi defi ko leneen wala boog nu wax nu leneen. Waaye wax dëgg Yàlla lii moom tiitaange la.
Man de Yàgg naa dégg ne lu tàng baaxul ci plastique.
Lu bees la nag ci man Ma man dégg ko.
Waaw, loolu moom yàgg nañ ne ko foofu laa bëggoon ñëw ak Baye, yàgg nañ ñu Di ñu wax ni lu tàng ci plastique baaxul.
Waaw, moom laa la wax, moom laa la wax, waaye lu tax nu bàyyi noog plastique bi? Réew mi lépp plastique la di. Ba pare nii na baaxul maanaam.
Ah, ñu di ko jëfandikoo lu tàngul.
Ah, sëñ soxna si.
Lu tàngul rek.
Mëntu sotti.
Waaw, mën nga ko jëfandikoo lu tàngul.
Amuñu leneen fu mënuñu ko maanaam suñu lu tàng Lu tàng lépp lu ñu am lu tàng lépp ci plastique lañ am pour def ko ci.
Te amuñu ay sas tamit teg ci. Lu tàngoor.
Te mënunoo ñàkk lu tàng ndax sangoo ndox mu sedd moom dee su ko xam. Naan café gu sedd dee su ko xam.
Waaw, mais nag am na quelque part fu mu ne ndox mu sedd baax na ci, day tax muscle yi gaaw a récupérer.
Waaw.
Parce que damay gis joueurs yi ñu leen koy defal. Waaw, day tax muscle yi day gaaw a récupérer.
Ah, Baaxul ndox mu sedd de baaxul ci mag nag moom.
Non, waxul mag.
Ci li nga wax ci wàllu plastique sax, boo xoolee ay jamono doon nañ fi aaye li nga xam ne moo di mbuus yi. Ngir bon gu mu bon, waaye Ba tere nañ ko fi jëmmi mbuus yi boppam la ñu waxoon dañ ko fiy jëlee.
Doon nañ tere ku ci def fonde sax. Oui.
Waaw.
Ba commencé di ko nangu ci boutique yeeg yu mel noonu, mais gis nga bu ñëpp àndandoo, rawatina ñu koy jaay waru fee jóg parce que ñoom ci la ñuy suturloo. Da ngay gis ba léegi ni day mel ne mësuñu ko fi aaye. Te aaye nañ ko fi
Mu ngi dem moom.
Loi baa ngi fi.
ay yooni yoon yoo xam ne si ne Te loi baa ngi fi, ñu aaye ko ay yooni yoon.
Loi baa ngi fi moom, waaw.
Waaye terewul ba léegi
Waaw, mais indi wuñu fii lu ko wuutu, maanaam bala ngay tere dara da ngay indi lu ko wuutu nga door koy tere, waaye indi wuloo lu ko wuutu ba noppi tere ko maanaam.
Ba noppi.
Non, c'est que parfois ban problème la ñu am bàyyi aussi dem côté culture. Gars yi dañuy indi ay sachet papier. Léegi am na ay boo yoo xam ne si loolu la ñuy liggéey.
Waaw.
Mais nit ñi ñoom ki lay jaay parfois sax mu yërëm mbuus bi mu lay jox. Jox la mbuus boo xam ne boo ko téyee Mu fàcc.
Mu fàcc.
Parfois ñun tamit ñoo nangul amélioré wu. Te xale yi ñu ngi fii di ko defar. Booy koo fi gis léegi looy gis ci mariage yi.
Waaw.
Papier plastique lañ lay jox bu rafet nga téye ko. Boo demee bañ leen a tudd ñuy jaay mburu. Nee naa leen yéen jaay nit ki mburu ba pare fayloo ko sachet buy jar 100 francs, fu ngeen ko teg? Yaa ma jaay mburu, yaa war a wut fu mu demee.
Waaw, emballage moom da ci njaay la
fu ma ko Oui, mais man maay jëndaat lu ma ko emballé.
Supermarché yi noonu lañ def, dañ lay jaay.
Dañ lay jaay sachet.
Moo dul yomb.
Jaay la
Waruñu la ko jaay. Yaa may jaay, yaay wut fu ma koy emballé, puisque sinon mun naa bañ a ñëwati. Da ngay fexe noo ma téye.
Réew mi daal mu ngi noonu daal. Xam naa ñu xool rek.
Amuñu bàjjan.
Amuñu bàjjen de.
Amuñu bàjjen.
Billaay amuñu bàjjen. Xaw ma nañu bàjjen waaye amuñu bàjjen.
Yoo xam ne dañoo ragal ndox mu sedd bi de, seddaay bi moom wax dëgg Yàlla ah.
Loolu la ñuul de.
Ñu xool rek.
Acca kon yóbbu ko.
Kan laa indi? Aboubacry.
Waaw, na ma alaaji yóbbu.
Ab alaaji kon yóbbu ko wala indi ko.
Ah.
Ma yóbbu ko yegg ma fëgg.